Lat Joor, waaye diggante Xaadima Jaxate Kala ak ki nga xamante ne mooy Mamoor Anta Sali, waajuru Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ginnaaw loolu itam bi mu mokkalee alquraanu karim ak xam-xam yooyu mu dajale, ni ma ko waxee rek, bu ñu déggaa mbër moo xam ne rek jàpp na ni kii Yàlla suñu borom da koo samp rek, dañuy dem wëri ko, ndax dañuy tënk waxtaan rek ndax fi waxtu yu toll. Dem na seeti ki nga xamante ni si kenn la woon ci jamonoom, di nitu Yàlla ko mag kookee muy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Mu dem ci moom ca fa nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, ndax Mbàkke Kajoor kenn ku ne xam ne ni yoonu murit fa la sosoo, ndax ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali jógee fa la Sëriñ Tuubaa soppee woon daara ja, ñu xam ne kon war na andi lu bees, mu am lu war a dolli ci maanaam at tarbiya bil himma, rabbi asxaabaka bil himmati kama wala turabbihim bi darsi faqat. Ndax Maam Mor Anta Sali doon na jàngale alquraanu karim, waaye nag ginnaaw bi moom mu am ndigalul ni bu mu ci yem, waaye himma aale yëkkati seen kaw seen yitte, mën a xam leneen di lay yéegal ba tey boo toogee di nga toog sax mën a jàkkaarloog almalakul ala. Loolu la Sëriñ Tuubaa soppee woon daara ja, li nga xamante ni yeneen sëriñ yi ko jiitu woon itam noonu lañ doon yaree. Sëriñ Tuubaa wax ci xoqal bu kaaw daa bari ay façon, minhum murabbin muraqi bil isaaraati, kenn ku ci ne ak na nga xamante ni mën nga yar ay say dongo. Moom nag moom dafa amoon ndigalul ak tarbiya bil himma. Moom mu bokk ci ñi nga xamante ni bokk nañ ña fa jiitu ci gàttal, moom Sëriñ Bara Faty Mbodj, nekkandoo fa ak Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bu ñu waxee Cheikh Ibrahima Fall rek kon mooy amoon na itam ñeneen ñoo xamante ni fekkoon na leen fa, ndax dañuy wax ni Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëw ci yoonu murid taxawaay Omar ibn Khattab la fa taxawee woon, mooy ñeent fukki. Waaye Omar ibn Khattab gis nga bu fekkee ñeent fukki jiitu nañ ko tax teewul ràññee ko na ràññee boo xamante ne mënta ràññee, mënta kawe. Yonent sallallahu alayhi wasallam dem ba jóge fi, Aboubacar jóge fi, ñu la ni yow léegi yaay nekk xulafaa rasidin, donte moom nangu loon turu xulafaa rasidin, moom lim ni ko daan wooye rek amirul mu'minin la doon wax, nangu loon a doon xalifatu rasul boobu comme ni ñu daan wax Aboubacar, ndax dañoo ne moom kenn mënu koo wuutu man Omar, kon nañ ma tuddee amirul mu'minin, nga xam ne amirul mu'minin ci Omar ibn Khattab la tàmbalee. Nekkoon na fa it moom sëñ Bara Faty Mbodj, moom mel ni sëñ Daaru Xasan Ndiaye, sëñ Cheikh Ibrahima Sarr, sëñ Daam Abdourahmane Lo ak kilifa yi nga xamante ni ci awaa'il yi nga xamante ne ñoo jëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, ñoom lañ doon nekkandoon foofa ci keppaaru ku tedd gi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ba mu jaayante Sëriñ Tuubaa itam, kenn ku ne xam na ni ma ko waxee ci tàmbali bi, nitu alxuraan fu mu demit alxuraan jooju rek lay bëgg a yóbbu. Lim bëggoon sëriñ bi defal ko ko itam mooy sëriñ bi tafsiral ko alxuraanu karim. Waaye ci niñ ko nettalee, sëriñ bi da ko xamal sëriñ Baara ay mushaf, maanaam ay kaamil, di ko jébbal ki nga xamante ni si mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye itam ci biir tarbiya itam wax na ni ca foofa itam Sëriñ Tuubaa ci boppam jàngal na ko, doon na ko jàngal, bu doon jamono ji dañuy wax majaalis, doon na ko jàngal majaalis ci ay mbindi boppam yi sëñ mooy moo xam wasaayaa yi Sëriñ Tuubaa daan bind wala xasaayid yi wala nañ ko mën a tuddee, daana ko jàngal Sëriñ Bara Faty Mbodj moom Sëriñ Bara ak ki nga xamante ni mooy rakam joojee di Maam Thierno Ibrahima Mbacké ak Sëriñ Mayaasin Oumy Dieng. Ñoom it ñu taxawoon nañ ko fa ca daara ja, sëriñ bi fonk leen lool, féetale woon leen wàllu alxuraan bi. Ginnaaw bi itam ci lu gudd, xam ngeen ni diir bu gàtt Sëriñ Tuubaa amante ak tubaab bi ca tuuma yooyee nga xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, ba jële ko fi yóbbu ko ci mboolem fi ñu ko jaarale fépp. Te xam naa sëñ Mouhamad Lamine bu taxawoon fii moo koy gën a mën a leeral. Mu dem ci tukki géej gi. Bi loolu amee, sëñ Bara Faty Mbodj dafa dellu ca fa mu jóge woon, muy ci jëmmooy. Ba mu fa demee itam, ni ñu ko waxee rek, am na ci loo xamante ni sax laa daaya ci ñu koy wax, ndax jamono jooje leen ni boo ko defee sax dañuy jàpp na ngaa génnaw xeet. Ba loolu dal na Sëriñ Tuubaa, dal na kenn ku ci nekk, ndax xamuñ li ngay def lu mu doon. Gis nga Sëriñ Tuubaa xaalu sa deewoon xaalu nangam, kii ab dof la, daa dof Maam Mor Anta Sali bu ne wax nañu ko, kii daa génn xeet, bàyyi li maam ñoom nekkoon dem ci leneen yu mel noonu. Moom ci ndigalu Sëriñ Tuubaa itam la sampe woon daara ja. Lii diir bi Sëriñ Tuubaa itam di nekk Gabon, fa mu mas a mën a mas a jaar fépp ci tukki bi, téewul Sëriñ Bara Faty Mbodj mës la dog relation wala diggante gi nga xamante ne amoon na ko ak Sëriñ Tuubaa, ndax daana bindante ak moom ay addiyaam itam Di dem ci ku tedd gi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Diirub li mu nekk fii itam di jàng alxuraan ak a jàngale itam, kenn ku ne xam na ni nit social la woon. Bu ñu ko waxee nag, li ma bëgg a jublu foofu mooy ku daan faj ay aajo ni ñuy yaakaare sëriñ sëpp rek, di ñëw ci ñoom, jafe-jafe dépense ñëw nga jox ko wala yu mel noonu, lépp loo xamante ne aajo nit ñi lay rek, maanaam bu lu maanaam yemalewu ko woon ci di leen firil ay masala wala di leen jàngal, waaye lépp lu mu mënoon ci dooleem ak kàttanam ak poosam, wax nañ ni Sëriñ Bara doon na ci nekkoon jàmbaar ju kawe lool ñi nga xamante ni noonu leen Sëriñ Tuubaa yare woon Xaadimu Rasuul. Noonu it doon jëflante ñi nga xamante ni si ñoom la fekkante woon fii ci ñoo leen moo doonoon ay kilifa. Te bu ñu waxee xel yi dem ci Cheikh Ahmad Kabir Mbaye, xaritam la woon, amoon na itam alaqa digganteem ak Serigne Bara Faty Mbodj, waaye itam Serigne Abdou Seck, Serigne Massamba Soxna, Serigne Moo Samb tamit moom it xam nañ ko fi bu baax a baax, Serigne Modou Fadiane Fadiane boobu ca Njaañ, Njaañ mooy Njaañ lu ndax ay Njaañ dafa bari, ak ñeneen ñoo xamante ne xam nañ leen bu baax a baax, amoon na ak ñoom ay relation yu rafet a rafet ngir li leen boole muy diine. Kon liñ bëgg wax rek mooy ak waa Kër Sëriñ Tuubaa gam demoon joxe boppam, xarabuñ ko ay dëkkandoom yi dëkkaloon itam, xarabuñ ko ci benn côté moom Serigne Bara Faty Mbodj. Li ma wax léegi itam, relation musta dagg diggante sëriñ bi, ndax moom daa bokk ci ñi nga xam ne ñoo gunge sëriñ bi ñuy dem, waaye bi ñuy ñëw itam moo ko gàttandu. Moom it histoire bu mën a gudd, waaye ndax bi sëriñ bi ñëw ba tollu sàkkal, buñ ko gàttalee noonu rek, ca la daan dugg ca train ga bañ ko si gaaru Louga, ñu door a wàcc foofa ci waxtaan bu gudd. Kon day mel ni Serigne Touba boole woon na ko ci léppam, lu dara Serigne Touba itam ump ko woon moom Serigne Bara Faty Mbodj. Ni ma ko waxee ci tàmbali bi itam, wax ne doon na bindanteeg moom itam, di yónnenteeg moom ay leetar, di yónnenteeg moom ay hadaaya, ba ci bi sëriñ bi nekkee Njaaréem daan na jël ay xalima ak ay daa ak yu mel noonu di ko yónnee sëriñ bi addiya. Ñu xam ne daal kii waxtaanee kenn la ci wàllu Yàlla yi, kenn la ci nit Yàlla yi nga xamante ni si ni ma ko waxee woon rek, suñu Borom subhaanahu wa taala gërëm na leen. Ñu wax radiyallahu anhu wa radu anhu. Waxtu àjjuma moo demee noonu. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.